Mbokk internet yi, ziar naa leen, mbaa yéen a ngi am jàmm. A tey ma ñëwaat ak yéen ci troisième partie histoire xale bu jigéen bi nga xamante ne moo doon waaja dem Allemagne, te yaayam nag daa di koy yàqal yoon bi, daa di indi doomu naaram bi ba jëkkër ji mujjee gedd, daa di dem bàyyi ko. Gis ngeen histoire bi fa mu mujjee woon ak ni ko yaay ji yàqalee, ak bi nga xamee ne yaay ji daal vraiment danga naan kii yaay ju soxor la, ni mu ko yàqalee demu Allemagne am bi juste rek pour doo comprendre lan moo tax yaay ji yàqal ko demu Allemagne am bi. Mbokk internet yi, nee na nag bi ko yaay ji yàqalee dem gi, nee na ci la daa di bàyyee bépp vie de débauche bi mu doon def. Ndax gis ngeen fa ma ko yemale woon mooy bi nga xamee ne yaay ji mujjee na koo jaxase ak doomam bu góor bi nga xam ne mooy taawam, ba xale bi gis ko ak gis butitam la yemale. Doomam ji nga xam ne ñag bee ko jur, kooku gisatu ko woon parce que papaam da ko yóbbu woon. Seex yi aussi seen papa yóbbu woon leen Allemagne, ba nga xam ne doomu naar bi kese la dese woon à Dakar. Nee na nag comme mënul dëkk ak yaayam, te yaay ji jaxase na kook taawam bi, ba nga xam ne taaw bi bu ko gisee day mel ni ku gis ay butitam. Nee na mu jël décision féete à Dakar complètement, daa di bàyyi yaayam ca région ba mu dëkk. Nee na nag ci la décidé bàyyi bépp vie de débauche bi mu doon def. Ci la commencé di wër ay liggéeyu fobeereem, ba alhamdulilah Yàlla may ko ay liggéeyu fobeere. Su fobeeree ba pare, mu daa di jaay ndékki ak beñe. Nee na jaay ndékki boobu ak beñe boobu nag ci la xamanteeg ndaw si ko jottalil histoire bi, parce que moom mënul jottali histoire. Mbokk internet di nag, nee na bi ko yaay ji yàqalee ba pare, ba mu tourné page yëpp, daa di bàyyi yaayam complètement. Mais nag lu muy liggéey mi ngi ko ci yónnee àqu njureel. Nee na après dafa dem ba découvrir lan moo tax yaay ji yàkkal ko demu Allemagne bi. Ndax nee na après yaay ji dane diw mënuma ko woon a seetaan muy dem Allemagne di sëyi, ndax diw jekk na, diw rafet na, diw lan lay doyee toog ci sëy? Diw ni mu jekkee ni mu rafetee warul toog ci sëy, dafa war di nekk góoñu góoñu di ko jox xaalis mu di ma ko jox. Nee na lii la yaay ji wax. Nee na yaay ji teg ci ne lu tax it ma yàkkal ko demu Allemagne am bi, man xam naa ne diw bu demee Allemagne daf may bàyyi, ndax li ma ko dunduloo dafa metti, suy dem Allemagne di ma fàtte. Beneen bi mooy su demee Allemagne fàtte ma, xaalis bi ma daan jox dootuma ko jox. Nee na yaay ji loolu la wax, daan ne ndax diw chaque fin du mois daan na ma jox 100 000, te seetlu naa bi ko cousin wam bi takkee ba tey joxatuma lu toll noonu. Kon kii su duggee Allemagne damay bàyyi. Kër ga ma yaakaaroon mu tabaxal ma ko, duma ko tabaxal, ndax nag diw nii la ma def. Diw mooy magam bu góor. Nee na magam bu góor bi mbokkal ndey ak baay mi ngi Italie, mais nee na magam bu góor boobu dafa coupé pont ak yaayam. Nee na lu tax magam bu góor boobu coupé pont ak yaayam? Parce que magam bu góor bi laataa mu doon dem Italie am na ñetti jabar. Nee na sëy bu ci ne yaayam mooy dof-doflu ba tas sëy bi. Nee na magam bu góor bi nag mer, comme yaayam sëy na ñett, tas na ñetti sëyam. Nee na magam ju góor ji boolewu ci wax. Magam ju góor ji dem Italie am fa jabaram, coupé tous les liens ak yaayam. Nee na yaay ji nag daan ne comme diw fii la nekkoon di am ay jabaram, jabaram yi tas, mu jiiñ ma ko, dem na Italie am fa jabaram, bàyyi ma tout tranquille, du ma woo, du ma yónnee, du ma lijjanti. Dafa jàpp ne maa tas jabaram yi. Kon diw tamit su ma ko bàyyee mu dem Allemagne, dootuma joxati 100 000 yi ma doon jox, te kër ga ma bëggoon mu tabaxal ma ko duma ko tabaxal. Nee na yaay ji raison yooyu la yaay ji teg ne looloo tax mu yàkkal ko yoonu Allemagne am. Nee na yaay ji daal lii la wax: ku jekk waroo sëyi, waroo nekk jigéenu benn góor, danga war góor ñi di la utiliser, ngay am xaalis di ko verser sa yaay, tabaxal sa yaay kër. Nee na yaay ji lii tax yaay ji yàqal ko demu Allemagne am. Nee na mbokku internet yi, yaay ji li mu def frère am bi moo tax frère am bi tamit dem Italie bàyyi ko. Nee na yaay ji mooy genre nit yi nga xamante ne dañuy fitnaal doom. Waaw, ndekete frère am bi la njëkk a fitnaal ba frère am bi dem Italie coupé les ponts ak moom. Nee na yaay ji nag daan ne ndegam frère bi coupé na pont ak moom, moom tamit su demee Allemagne day coupé pont ak moom, te su boobaa dootul amati ku koy jox 100 000 ak ku koy tabaxal kër. Waaye nee na yaay ji yàkkal na ko demu Allemagne am bi de, waaye taxul mu dellu ci vie de débauche bi di ko yónnee ay 100 000 comme bu njëkk ba. Bi yoon moom daa wuti ay fobeereem, lu mu am mu yónnee ko ko, daa di ca yem.
Nee na nag grâce à loolu moo tax yaay ji jaxase kook taaw bu góor bi. Xam naa da kay wax rek sa yaaya ngi Dakar di noos di ñu bàyyi, parce que lam ko daan jox la ko joxatul. Taaw bu góor bi it gëm ko ba tax na taaw bu góor bi mënu koo supporter parce que yaay ji jaxase na kook moom. Ay waay ndaw sama. Tandis que mère yi di wutal seen doomi jëkkër di ñaan lu fu ne, mère bi naan doomam dafa jekk warul am jëkkër. Sénégal nag moom lu nekk rek ngay dégg ci Yàlla ma ne ko ca cey. Nee na mbokk internet yi, Yàlla mu dara tëwul. Léegi xale bu jigéen bi yaayam adopté woon màgg na. Nee na xale bi tamit dafa rafet parce que xale bi wax na leen dafa xees pecc, moom it dafa jël papaam pëla ko jur. Nee na xale bi nag rafet gi mu rafet ak xees gi mu xees, fi mu ne moom yaayam ñàkk na ko moom ndaw si. Léegi yaayam xale boobu noonu la bëgg a jël utiliser ko, mais xale boobu moom duggagul ci vie de débauche parce que xale bi Yàlla may na ko sens. Xale bi bi muy màgg bay dëgër di jekk, yaay ji amatul doole pour mun koo gëtën defloo ko lu mu lu xale bi bëggut a def parce que léegi yaay ji màgget na. Waaye nee na le problème en est que xale bi yaayam defloo munu koo defloo dara léegi parce que lu xale bi def xale bi la neex parce que yaay ji amatul doole, màgget na, mun na sant xale bi dara sax xale bi bañ te du ko dab dóor ko du ko def dara parce que amatul doole jooju. Kon xale bi côté boobu ëpp na ko sens. Waaye nee na le problème en est que ku ñaan si xale bi, xale bi dafa rafet, ku ko gis danga koy bëgg jabar. Nee na ku ñaan si xale bi yaay ji ne mayewuma ko, kii du jigéenu benn góor, malgré màggetaayam de. Loolu lay tontu ba tey, maanaam nit koo xam ne doo tuub doo dellu ginnaaw. Nee na ku ñaan si xale bi rek, nee na yaay ji danaan kii du ma ko mayee, kii du jigéenu benn góor, wala boo góor gu am alal moo koy ñëw jël ko ci samay loxo, réaliser ma samay rêve, mooy kër gi ma bëggoon ak xaalis biñ may jox may téye. Nee na mbokku internet di xale baa nga fa toog ba tey déggagul alxayri, ku ko bëgg rek yaayam bañ, xale bi toog di muñ parce que xale bi moom la xam. Nee na Yàlla mu dara tëwul, xale bi véritable yaayam, maanaam doombu jarbaatu papaam bi, véritable yaayu xale bi, nee na jëkkëram gaañu. Nee na ba jëkkëram gaañoo, nee na yaayu xale bi daan ne ah sama jëkkër de moo taxoon ma doon nëbb sama doom ji ndax bañoon sama sëy tas, waaye léegi comme sama jëkkër gaañu na damay dem récupérer ji sama doom, ndax dégg naa diw ma ma ko may nanguwu ko may jëkkër, yëfi saay-saay la ko bëgg a defloo, donte xale bi nangoogul, waaye nag ku ko ñaan si mu pine ko, ku ko ñaan si mu ne du ko maye, kon naa dem ma récupérer ji sama doom. Nee na doom jarbaatu papaam bi dem ba seen région fa yaay ji dëkk, nee na daa di ñëw ne ko umpaañ diw, man de sama doom ji laa jël si woon parce que sama jëkkër moo taxoon ma koy nëbb, sama jëkkër gaañu na, kon mun naa récupérer sama doom ndax sëyatuma. Ba pare dégg naa ku ko ñaan si aussi nga bañ, mënoon nga kaa may ndax jigéen bu tolloo ci sëy day sëy, bu sëyu rek def leneen. Nee na yaayam daa di ne jarbaatu papaam boobu, yow nag diw dangaa yebaate, nga jël sa doom may ma ko dippi ba mu juddoo, jour ba mu juddoo daanaka nga ma ko may, ma indi ko fii di ko toppatoo, wutal ko ay këyit, teg ko dans de très bonnes conditions, ba tey mi ngi ci jàmm, nga naan ma ay sa jëkkër gaañu naag dangaa ñëw pour récupérer xale bi, kii de doo ko yóbbu, wala boog comme màgget naa soo ma jaayee doole nga yóbbu ko, doo egg Dakar, dinaa jóg lu may màgget màgget dugg ci sëriñ si, te yow xam nga fii ma dëkkee fii la sëriñ wulee ñaay, ma def leen loo xamante ne oto ba ngeen di dugg di dellu Dakar, oto bàyyi këpp yaag sa doom ji yëpp ngeen dee, man duma yaral kenn doomam ba mu màgg mu ñëw di ko récupérer. Nee na jarbaatu papaam bi daa di tiit, daa ne ko ah déet, comme te ay waxi ray ak ay waxi dee amul problème, bàyyil ma bàyyi ko fi, man ma daa di dellu Dakar dem ñibbi, amul solo, wax nga dëgg maa la ko mayoon, waaye nag dama gis ne rek jëm nga mag mënatoo koo gérer. Beneen bi aussi ku ko ñaan si nga bañ, te man li taxoon ma koy nëbb jaratu ko, ndax sama jëkkër nekkatu fi, sëyatuma, defatuma dara, kon mun naa jël sama doom léegi. Mu ne ko billaahi boo ko yóbbee du ngeen egg Dakar, da ngeen di dee. Nee na nag jarbaatu papaam bi tiit, daan ne waaye baax na, daan ne mott jëlaat otoom ñibbiwaat Dakar, mujjeewu la yóbbu xale bi. Nee na xale baa ngi foofu ndeysaan rafet ba dee, ku ko bëgg jabar, yaayam lànk, te nee na yaayam dafa màgget a màgget a màgget, fa mu tëdd mënu faa jóg, dund toroxtaange dëgg fi mu ne la yaayam di dund, waaye nee na taxul yaayam deltu ginnaaw. Ku ñaan si xale bi rek Yaayam ne mayewul xale bi, mbokku internet yi. Ma ne ko ca aa dëgg la de, la waaja ne woon Yàlla ku mu décidé punir day sakk say nopp, fatt say bët. Maa ngi koy bëgg a gëm. Xaaral ma guuxaat ci tuuti café. Nee na mbokku internet yi, lenn moo nekkoon souci moom ndaw si, maanaam doomami benn instant amatul woon seen contact, muy doomu ñag bi ak ñaari xale yu nekk Allemagne. Waaye nee na léegi alhamdulilah, alhamdulilah, parce que doomu ñag bi léegi mi ngi koy dégg, ndax xam naa xale bi bi mu màggee dafa laaj papaam kan mooy sama yaay, papa ji wax ko ko. Nee na ba tax na doom ji mu am ak ñag bi am na contactam, mook doom ji ñu ngi déggante H24. Nee na ba fan yee paase rek doom ji da ko woone ko: yaay, comme te da nga nekk Dakar di louer, di jaay, di fobeere à gauche, di jaay ay ndékki, di dang-dangi, te nekkatoo xale, ndax nee na ku judd 79 moom presque léegi nga am 40 ans, nekkatoo xale. Nee na doom ji nga xam ne moom la amal ñag bi nag ne ko li ngay dang-dangi à Dakar dafa metti, bëgg a boole fobeere pare jaay ndékki journée bi yëpp ak fay location et tout dafa metti. Léegi wëral terrain biir Dakar. Nee na doom ji mu am ak ñeg bi wax ko loolu, ne ko wëral terrain biir Dakar, soo wëree terrain biir Dakar man dinaa ko jënd, mais nag su ma ko jëndee tabax biñ ko war a tabax awma doole ji, man ak sama yeneen frères yi suñu d'accordé ñu cotiser ñu tabaxal la ko. Bu ko defee soo amee kër nekkatoo di daw ci ginnaaw ay location, jaratul ngay dem di fobeere, fobeere dafa met. Su la neexee nag ca buntu kër ga nga daaj fa sa taabal di jaay ndékki wala ay beñe, yooyu moom yëngu, ndax nit ki moom lu mu metti metti même fii ak demagoo ba mënatoo daal yëngu moom amul solo. Nee na doom ji mu am ak ñeg bi wax ko loolu. Nee na ba tax na actuellement nii nii muy wax ak ñun, mbokku internet yi, mi ngi wut terrain bu placé boo xamante ne xaw na tane au moins, même bu xumbagul ay nit dëkk nañ fa. Comme doom ji nee na bu wutee genre terrain boobu dina ko jënd, waaye nag bu desee tabax bi na ko wax yeneen frère am yi bu ñu mënee cotiser ñu tabax ko tabax bu baax benn yoon rek, moom ndaw si mun caa ñibbi. Bu ca ñibbee mu bàyyi fobeere bi nga xam ne dawatul daray location, bu xëyee nag mun naa teg di jaay beñeem ca buntu këram wala ay ndekkeem, yooyu moom amul solo, mbokku internet yi. Ba tax na nee na côté boobu moom alhamdulilah. Fi mu leeralul rek ndax doomam yi nekk Allemagne aussi yëg kii nañu dañuy participer ci loolu, parce que doom yi nekk Allemagne bu fekkee Yàlla dimbali na leen ñuy liggéey war nañoo am doole tabax kër gu am solo. Mais nag nee na daal ki nekk fële, ki nekk ak papaam, nee na ghanéen la, kooku ghanéen la, mi ngi Ghana ak ci papaam, mais am na contactam ba mi ngi koy woo ba ne ko wutal terrain dinaa la ko jëndal, mais problème bi mooy tabax bi ma bëgg aw ma dooleem, sama frère yi bu ñu d'accordé ñu cotiser ñu tabaxal la ko, nga bàyyi fobeere bi nga yem ci njaayum beñe ak njaayum ndekki. Léegi nag mbokku internet di leeralul nag ndax doomam yi nekk Allemagne ci cotisation bi la ñuy bokk ou pas. L'essentiel que mooy ki nekk Ghana daal moo ko proposé loolu, ne ko ak yeneen frère am yi. Waaye daal nee na moom li ci des nag alhamdulilah, parce que tey doomam ji nekk Ghana li muy mbébét bis bu ko Yàlla sottalee mooy coono àddinaam dina wàññeeku, ndax su amee këru boppam ba dawatul ay location dina bàyyi fobeere et tout yem ci njaayum ndékki, parce que nag nekkatul xale, mbokku internet yi. Nee na nag du terminer histoire bi mukk nag te joxul ay conseil mère yi nga xamante ne dañuy jàpp seeni ay doom di leen bëgg a jaay wala di leen bëgg a daal duggal ci ay tuuxi duuna. Danga rafet di la gëmloo ni yow daal danga war a dem nekk objet góor ñi, parce que sa rafet bi nga rafet waroo yem ci benn góor. Nee na vraiment conseil boobu lay jox mère yi. Beneen bi conseil bi muy joxaat yaay booy yi mooy nee na boo amee doom, doom ji xes ba am 7 ans, nee na éviter bu baax a baax li ngay def ci kanamu doom ji, parce que lépp loo def ci kanamam xale bi mi day mémoire am da koy gravé, ndax nee na à partir de 7 ans ci ngay commencer sa mémoire bi di denc lépp luñ la mës a def ci sa kanam. Nee na moo tax bu leen Yàlla mayee doom, yéen jigéen ñi, xale bi am 7 ans, moytu leen di def yëfi caaxaan ci kanamam, moytu leen di def naka sudul noonu, parce que ilaa yow mi din xale bi dootu ko fàtte. Te moom nee na tey looloo ko dal, jëf yu bon yi yaayam doon def ci kanamam, nee na ba tey su gëmmee day mel ni moom lay gis, rawatina moom bi ko yaay ji di def moom elle avait 13 ans, mbokku internet yi. Nee na daal loolu la yokk ci histoire bi, comme te alhamdulilah mi ngi dégganteeg doomam yi, te dañoo foogoon ne déggante wuñu ak doomam yi, mu daat ci yokk loolu pour ñu xam ne mook doom mook moom ak ki nekk Gana moom ñu ngi déggante ak ñaar ñi nekk Sénégal. Xanaa ki ko yaayam jaxaseel Le reste nag mooy ñi nga xam ne ñoo nekk Allemagne, xëy na ñooñu aussi mi ngi dégganteeg ñoom, mbokku internet yi. Ayca soxna si, merci beaucoup ci li nga jottali li desoon ci histoire bi. Waxoon naa la après rek dinaa ko jàllale, donte gàtt na, mais aussi am na solo. Kanta xale bi sa yaay yar nag, Yàlla baax na, comme sa yaay màgget na, mais tëkku gi mu tëkku yaayam moo tax yaayam tiit. Yàlla baax na. Ah, bu bëggee seeti yaayam tamit, na dem seeti yaayam. D'une part aussi wax na dëgg, parce que moo ko yar tamit, sonn ci bay bëgg a dee, lu ne mu def ko. Wax na lu dul dëgg, tappale na pour xale bi, ndax xam nga ne jël na xale bi jiiñ ko beneen baay bu dul baayam tamit. Yaayam xëy xëy rek bëgg koo nangu tamit. Wax foofu moom wax na dëgg. Foofu moom sa jarbaatu papa bi moom daf koo bëgg a tooñ, parce que def na lu ne ngir xale bi, wutal na xale bi papa, wutal ko ay papier, wutal ko yépp. Foofu moom wax na dëgg. Au moins bu mu duggal xale bi ci affaire caaxaan rek, mais xale bi jage ko di ko toppatoo, parce que àqu yar tamit dafa am solo. Mi ngi noonu, mbokku internet di, lii daal moo nekkoon li mu toftala ci histoire bi. Muy sàkku rek bépp jigéen bu am doom nay éviter à l'âge de 7 ans di def ci kanamu doomam naka sudul noonu. Léegi sax du à l'âge de 7 ans, xale yi léegi dañoo yeewu. À l'âge de 4 ans rek dañuy bàyyi xel li ngay def de. Bu njëkk ba dañ doon wax à l'âge de 7 ans, mais léegi xale yi dañoo yeew de. Xale yi lu ndaw ngay def nga foog ne fàtte nga ko, da ngay xëy rek xale yi di la romb, di la kii, di la xaw ma nan. Xale yi léegi ñoo yeewu. Maa ngi fàttaliku ba mu fi tourné théâtre franc-maçon bi. Wóor na Yàlla, ay xale yu am 4 ans laa romb ci mbedd, ñu naan ma franc-maçon bi. Xale yoo xam ne seen wax sax leerul. Xale yi léegi dañoo yeewu de. Man dama sax tiit ci Yàlla. Te benn série bu ñu fi tourné woon boo xamante ne rôle franc-maçon lañ ci joué woon, di sàcc ay xale. Mais xale yi, xam naa xale yi seetaan ko. Moo tax ma wax leen léegi xale yi dañoo yeewu de. Léegi nag xam naa tamit daf leen a concerné quoi, parce que ay xale yu tolloog ñoom lañ doon sàcc ci série bi. Ma daal benn jour laa xëy génn rek taseeg ay xale yu am 4 ans, ndekete xale yi xàmme nañ ma. Xale yi di ma tàccul franc-maçon bi. Ma naan waa xale yi ñoom kan la ñuy wax franc-maçon bi? Ma xool leen ñu may reetaan, ma ne ah, waa ñii théâtre bi la ñuy wax. Gis ngeen te xale yooyu ay 4 ans la ñu am. Xale yi léegi dañoo muuse. Moo tax li ndaw si wax dëgg la, boo amee doom mu dëgër, éviter di def yenn yi ci kanamam. Xoola loolu te loo xam ne ci théâtre lañ ko seetaanee. Xale yi ndekete xool nañu sama kanam gi ba xàmme ma. Ma ne tëll rek, xale yi naan ma franc-maçon bi. Xam naa ñoom jàpp nañ ne affaire bi dëgg la, comme ay xale lañ doon sàcc ci théâtre bi, ñoom it est-ce que du ma leen sàcc? Ma ne tëll rek, xale yi di ma tàccul franc-maçon bi. Mais ndaw si elle a raison de. Xale yi bu yeboo ngeen moytu leen. Léegi seen mémoire yi dafa gaaw a aggravé, xaw ma dafa gaaw a gravé, te bu gravé jeex na, dañuy dem ba nekk màgget di la ko xoolee. Ay ca mi ngi noonu mbokk yi. Soxna si, ñu lay remercier bu baax a baax ci jottalil bi nga ko jottalil histoire am ak li nga ci toppal aussi am na solo, moo tax ñu daal di la koy jàllaleel. Waaye mbokku internet yi, émission bi duñ ko terminer te nag indi wuñ fi benn avis de recherche, benn soxna soo xamante ne dafa daal di disparaître ci kanamu ay mbokkam depuis 2025. Moom nag mi ngi wuyoo ci turu Ndumbe Cubbu. Ndumbe Cubbu nag mi ngi am lu tollook 32 at. Moom daal depuis 2025 la daa di nag génnoon seen kër, daa di dem. Mbokku internet di, moom mi di Ndumbe Cubbu, booba léegi nag ay mbokkam amuñu ci moom benn lu leer, xamuñu ndax mi ngi dund wala mi ngi dee. Ñenn ñi nag nee nañu sax est-ce que duggul ci gaali, ñenn ñi naan est-ce que amul fu mu nekk, mais daal amaguñu benn yoon lu leen leer ci Ndumbe Cubbu mi, ndax mi ngi dund wala mi ngi dee. Mu nekk daal benn jongoma bu ama 32 ans, mbokku internet yi. Ba tax na rek képp koo xamante ne rek am nga ay information ci Ndumbe Cubbu mi am 32 ans, nga daal di woote rek ci 77 688 17 23, 77 688 17 23. Après di ngeen gis ay image am ci rek image yu nettali yi, mbokku internet yi. Bu ngeen amee information ci Ndumbe Cubbu rek, ngeen woote ci 77 688 17 23, 688 17 23, nga daal di ci woote pour nag nga daal di ñuy wax rek bu dee am nga information ci rek soxna si nag di Ndumbe Cubbu. On dirait que dafa am beneen numéro bu ñu joxe waat aussi, wala nga woote waat ci 77 762 79 57, 77 762 79 57. Ñaari numéro yi daal boo ci wootee, bu dee am nga information ci moom. Depuis 2025 daal la demoon, ba tey ay mbokkam amuñu ci moom benn information bu leer.
Tandis que ñenn ñi naan est-ce que duggul si gaali dem Espagne des ci yoon bi, ñenn ñi naan est-ce que, en tout cas lu si mënti ne, comme xamaguñu daal lu ne ci moom, ba tax na ay mbokkam di continuer di wër, di garder espoir, xëy nañu daal di gisaat nag kii di Ndumbe Thioub. Su ngeen amee information ci moom, numéro yi ma jàllale ngeen daal ci woote, daal di koy jox ay mbokkam. Ay ca mi ngi noonu, di leen masaw yéen ay mbokkam, waaye di masaw tamit Cheikh Thiam depuis Italie, moom mi nga xam ne moom itam mbokkam la. Ñu leen di masaw bu baax a baax. Yàlla na ko Yàlla nit, Yàlla na ko Yàlla feeñal ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Mbokku internet yi, ay ca mi ngi noonu, tey lii lañ leen indiloon, mbokku internet yi. Ma pare nag te duma daal di nuyu rek ñi nga xamante ne ñooy waa niveau 1. Waa niveau 1 laay nuyu, mbokku internet yi, di leen jaajëfal bu baax a baax, di leen wax rek bu ngeen amee ay histoire yu extra, mun ngeen koo partager, parce que histoire yu extraordinaire yi day daal di yokk rek li nga xamante ne moo di expérience, te dina tax ñu xam ne Sénégalais yi daal, na ma Yàlla baal, waaye ñenn ñi li ñuy diwoo xeeñuñu ko. Sénégalais nga xam ne dañoo poñe diine, Yàlla nee na, yenent bi nee na, mais jëfe wuñ ci dara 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 dara. Soo déggee histoire ñii di maltraité xale, ñii di xiirtal seen doom ci def na ko sudul noonu, ah kon poñe diine ji ñuy woote dañuy sóob rek, mais poñe wuñu benn diine, maanaam dañ koy mbubba woo rek, li ñuy diwoo xeeñuñu ko. Mais boo duggee ci kër yi, kër yëpp jaxasoo na. Mbokk internet, Yàlla nañu Yàlla dolli sutura. Ay ca mi ngi noonu, di leen jaajëfal bu baax a baax waa niveau 1, ku ci mel ni Papa Demba Kanté, Maane Mamadou Lamine, Boubacar Mbaw, Maguette Kane, be Lebu gi, Modou Ñing, FTM Samax, Julio Bass, Sala Dioum, Musu Ibrahima Diallo, Elage Ndey Amar, Eugénie Diawo, Jaabi Dukuray, Fatou Diouf, Mourtala Dieng, Mourtala Ibrahima Diallo, Fatoumata Diabaté, Yakhouba Diatta Savane, Ibou Touré, Ndey Ramatoulaye Ngom, Mariama Diawo Faye, Nafi Camara, Jili Jong, Ndey Fata Ndiaye, Jatu Badiane, Amadou Touray, Awa Kebe, Dalla Jaguraga, Mouhamadou Sow, Boti Jaune Afro Shop extension Lambourg ak Cheikh Thiam. Leen di jaajëfal bu baax a baax. Soxna si, Yàlla na ko Yàlla feeñal ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Ay ca la coréenne moo nekkoon ci caméra bi, feggoo ak Debbo. Ñu nuyu bu baax a baax la DG Sey Latir, nuyu équipe bu technique bu Thiès Info yëpp. Joxaat leen dig daje suba incha Allah ci yeneeni nettali. D'ici là, portez-vous bien et bonne suite de programme sur Thiès Info. Bébé Masata, bébé nettali, bébé Matar Fall ak bébé Mohamed Aydara. Ñu daal di koy terminer ak suñu kaasu café.